Alhamdulillahi almutaal, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alsaadiqi fi alaqwaali wal afaal, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi, amma baad. Fa inna asdaqa alhadisi kitaabullah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuuri muhdasatuha, fa inna kulla muhdasatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew, di nuyu kilifa yi bu baax, di leen jégalu it ci kàddu yi, di xam ne it ni dafay kàddu yi ndigal, te murit mësta dox ci lu dul ndigal, waaye du ak yayoo ko, du ak xam, du ak man ko it. Kon balaa dara xew, ñoo ngi jégalu mbokk yi bu baax, di leen nuyu. At yee ñu weesu ca gannaaw, dañoo toogoon fii ci penc mi waxtaan ci yar, yaru daara lañ ko doon waxtaan. Te it temu yar dafa yaatu, mënees na koo séddale ay thèmes yu bare bare bare. Yar dëgg dëgg dëgg, wala yaru islam, yar bi islam indi, mënta jublu rek ci benn fànn, fokk ci ay fànn yu bari yu bokkul lay jublu. Du jublu it ci benn catégorie ci nit ñi, waaye ci xeeti catégorie yëpp lay jëm. Yaru islam dafay jëm ci gone yi, di jëm ci mag ñi, di jëm ci góor, di jëm ci jigéen, di jëm ci boroom xam-xam, di jëm ci jaahil, di jëm ci boroom alal, di jëm ci ku ñàkk, di jëm ci ay mbooloo, di jëm ci benn benn ci nit ñi. Kon yar jëmul rek ci benn kuréel, waaye ci ay kuréel yu bari la jëm. Muy tàmbalee ci ndaw, jëm ci koo xambaane, ba fi nit ki doone ab dari, ba fu muy màggate. Mu mel ni thème bu ñu fi waxtaane waat gannaaw wax bu ñu waxtaanee tarbiya googu, thème boobu dafay dugg ci biir ak tarbiya islamia, ci biir yar. Ba ci kilifa yi ñuy indi di leen waxtaane, ci yar la bokk, ak tarbiyatu bil qissa, ndax alquran boole na ko ci yi muy yare jullit yi, laqad kaana fi qasasihim ibra. Kon ba ci qissa yi ñu nekk li jël kilifa waxtaane ko ci temu yar la bokk. Yar des na ko def ci xew-xew bu xew, xew-xew yi xew ci jamono des na ci occasionné pour yar. Des na yar ci wax comme ni ñuy yare ci noppi. Am na yar boobu wax wax moo koy lijjanti, waaye am na loo xam ne noppi moo koy lijjanti, noppi. Am na benn waay boo xam ni ab xale daf koy def lu ko naqari, mu tekki weer yi mu takkoon, ñu ko telli damm, ñu dàkk xale bi, waaye bu ñu ko leen dàkk diir bu gàtt la xale bi toog toog mënatu ko dékku, mu ni ko ca daal di damm. Kon ba ci noppi xeetu yar la, des na ci yar nit. Mu mel ni société doomu aadama dafay société boo xam ne dañoo bokkul ay melokaan, ay couleur, ndax nit ñi dañoo doon ñetti xaaj. Am na kuréel boo xam ni dañuy nekk ci biir société bi ni aw kayit di ànde ak ngelaw, muy fu ngelaw di jëm jëme leen fa, waaye amuñu seen bëgg-bëgg bopp, amuñu seen xalaat bopp. Am ci nit ñi ñoo xam ne dara itteelu leen lu dul seen njariñul bopp. Seen njariñul bopp loolu nag moom dañuy garder jamono bu ne, doonte day lor société bi ñuy du sax, ñoom danañ ko garder, danañ ko wat di ci sonn. Mu mel ni bu dee ci milieu bii ñuy dund ñun murid yi, topp ak Cheikh Ahmad Bamba, te moom ñu man koo tuddee ni dafa wuutu jëm Yàlla ci kaw suuf, ndax bu nee si maam war a xasri ladallahi fi yadi, day tekki ni moo fi représenté Yàlla ci kaw suuf. Ñun ñu dikk topp ko, kon ñun am na kuréel bu nu Yàlla boole. Kuréel bi mënu boole mooy dañoo war a bokk ci ñiy defar, ñi nga xam ne dañuy xool yàqu-yàqu yi société bi, di xool jàngoro yi nekk ci biir société bi, di ko jéem a faj. Dafa mel ni murid bu ne loolu saw sas la woo war nga caa bay saw laaj.
Kon Serigne Touba ci defar googu ci la doon dox, ci la yar ak njabootam, ci la yar ay doomam. Doomam yooyu yar nu ci. Serigne Saliou jamono bu ne day wax ni ñun waa kër Serigne Touba day du ñu ànd ak nit ngir bëgg koo jariñoo, ku ñu àndal rek bëgg laa jariñoo ñu ànd ak yow. Loolu daf koy wax. Kon ci biir loolu, ki nga xam ne dafa nekk ci biir toolu yar di ci dund, war naa bokk ci li muy yëngatu, muy xool jamono bu ne, muy xool société bi, di ko jàng, di jàng yiy jariñ société bi, di xool jàngoro yi nekk ci biir société bi, di ko jéem a faj. Kuy nekk ci biir toolu tarbiya di yar ku ne rek, war ngay jàngaale jàngoro yi nekk ci biir société bi, di xool liy may société bi doole, di xool li koy néewal doole ci ñi ngay yar ci sa kanam, muy gone yi nga yar, nga jëkk leen a leeral loolu li defar société bi ak li ko yàq. Koo leeral société bépp ñu dégg loolu. Ku yëngutu ci toolu tarbiya rek war nga cee bay sa wàcc. Kii bay ci biir tool boobu war naa xam ne ba tey islam du ay farfarloo, du li arab di tuddee ak tafriqatul unsuriya, te mooy boddi koonte ci biiru xeet. Loolu ku yëngutu ci biir toolu yar rek nga xamal ñaar yi nga xam ne da ngay yëngutu ci islam bi sifa amma, islam ci matale, comme ni Yàlla waxe yonente bi ne ko maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Nga xam ni yow mii yëngutu da ngay xam ni lii nga yor yërmande la joj, da nga koo bëggal sa bopp, bëggal ko sa njaboot, bëggal ko dëkk bi nga dëkk, bëggal ko société nga bokk, bëggal ko waa àddina bépp. Kuy yëngutu ci tool bii nu yëngutu rek léegi loolu war na ko bàyyi xel jamono mu ne. Falasifa yi ma tuddoon léegi te mooy mufakkiroon yi, dañoo teg seenu defar ñoom ci defar sa bopp, defar sa kër, defar dëkk bi. Mboolem état ci ñett yooyu dañ ko teg. Nit ki dafa war a jëkk defar boppam, defar kër gi mu dëkk, defar dëkk bi mu dëkk. Waaye nag ana kooku fi mu nekk, nga xool koo ki teg ab tabaxam ci kaw fondement wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, ana nu ñu sore. Ku xam loolu dana xam ni mboolem ngir yi li ñu tuddee ay ngir, mbaa ñu tuddee ko tuddee ay turuq, mbaa ay kuréel ci biir islam, du dara lu weesu. Bu ñu ko doon misaal, day mel ni ay faculté la yu nekk ci biir benn université. Ñenn ñu ne am fuñ féete di fa yëngutu, kenn ku ne di seet na ngay doxale islam pour mu dox. Noonu rek la koy jàppe. Mooy li wolof di wax ni, wolof danay wax ni muus mu ne xam na nu muy toje bopp dina xam. Waaye ki ku xam loolu dana xam ni turuq yi ak mazahib yi ak tawaif yépp ñoo bokk benn tool bu ñu bay. Mu mel ni benn kenn ku ne dafa nekk ci ab faculté ci biir benn université. Islam noonu la yaatoo. Ki xam loolu nag day taxaw pour régler problème yi mbokkam, di régler problème mu dëkkandoom, di jéem a régler problème mu ñi mu bokkal dëkk, di jéem a régler problème mu ñi mu bokkal réew, di jéem a régler problème mu adduna bépp boo ko mënee, comme ni muy régler problème boppam ak problème yi njabootam. Kon islam noonu la yaatoo ak defaram noonu la toll. Xamul bodde konte ci biiru xet, ka ca penku, ka ca sow, gone geeg mag mi, borom alal ji, ki ko ñàkk, ki weex ak ki ñuul, ñoom ñëpp islam ñoom la bokk benn wàccuwaay bu mu leen wàcce. Mu mel ni gënaante gi mi ngi ko teg ci ak ragal Yàlla. Bu dee ci wàllu nag, bu dee ci wàllu maandu te nag ci wàllu social rek moom, foofu islam moom jullit bi ak chrétien bi ak yahud bi ak ki gëmul dara la ci yemale. Loolu islam amu ci ay xaajal, ñoom ñëpp la daan bokk di leen boole benn at, te loolu dana leer ci kanam. Mu mel ni dawla islamique kon ba muy sosu, mi ngi sosu woon ci loxo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yor ko ab diir. Bi mu ko yoree ab diir, jógee fi dénk ko Aboubacar. Aboubacar, ginnaawam Omar, Ousmane, Ali, ginnaawam Muawiya. Banu Umayya yor nañ dawla islamiya ba 132 ci gàddaay, ñu door a jeex. Dawla abbasiya yi ñëw ginnaaw bi. Chrétiens yi yor nañu diine lu ëpp 500 at di ko at, waaye kenn xamewu ci ku weex ak ku ñuul. Ku weex ci day xeex ci ron chrétien bi comme ni chrétien bi di rone ci di xeex ci ron ku weex. Ñu xam ni ñu benn société la, kenn mës sa yëg ak xaajale ko ci seen biir. Loolu daan am. Jëmmi tasawuf nii nuy dund nag, nga xam ne moo fi andi lii nekk, moom dañ koo féete leen, dafa féete ci yar ak ruux. Waaye bu fekkee dafa féete ci yar ak ruux, jëmmi Sëriñ Tuubaa moom li mu andi dafa mel ni gën naa yaatu, ndax andi na tarbiya ci lépp lu baat bi laaj, muy dana yar ak ruux, Ak jaamu Yàlla, di yar am xel ci xam-xam, di yar aw yaram ci liggéey, di yar bakkan ci toggoo ay coono. Kon ñeenti xeeti tarbiya yooyu, élément yooyu nga xamante ne ñoo composé doomu aadama, bu ci ne rek yaru Sëriñ Tuubaa jëm na fa. Mu mel ni yar bii nu Sëriñ Tuubaa andil te mooy yar xelum nit ki ci xam-xam. Te xam-xam bu ñu ko waxee, du ma wax rek ni mooy lii pays occidentaux yi wax, nga xam ni xam-xamu matériel rek, matériel rek lay doon. Waaye ilmul madda, islam dana koo jàngal comme nun mu jàngalee xam-xam bu jëm ci Yàlla. Léegi xam-xam bu jëm ci matériel, li ko fondement mooy dégg ak gis. Xam-xam bu jëm ci Yàlla, la ko fondement mooy ak ragal Yàlla. Lu ci ne Alxuraan saxal na ko: inna samaa wal basara wal fuada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bu dee ci xam-xam bi jëm ci wàllu Yàlla nag mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kon nit ki ci ni mu Sëriñ Tuubaa andil ci wàllu yar, muy yar sam xel ci wàllu xam-xam te nam mate, muy xam-xam bu jëm ci wàllu adduna ak xam-xam bu jëm ci wàllu diine, yar ak ruuxam ci ak jaamu Yàlla ba sukkandiku ci Yàlla dëgg dëgg, sukkandiku mbiram yépp mu jox ko Yàlla, yar aw yaramam ci toggoo ay coono di liggéey ba mën a sukkandiku ci boppam gannaaw bu mu wakkirloo ci Yàlla, yar bakkanam ba lépp lu mu toggoo ci ay coono mu mën koo muñ. Xeeti yar yi bu dajee ci nit ki, bu fekkee insaan kaamil jombul, nit ki dana doon insaan kaamil. Waaye nag alkamaalu lillahi wahdahu, ginnaaw nag Yàlla képp mat, nit ki yar boppam ci qualité yar yooyu des na mën a jàpp ci moom. Kooku mooy nit ki nga xam ni lépp lu dox digganteem ak fa mu jëm dana ko mën a faj. Ki ñu yar qualité yar bi Sëriñ Tuubaa mooy mel noonu. Ci biir nag yaatub yar, yaatub toolub yar, ci lañ tànnee temu al amnu wal xurma. Maanaam liy gëstu mooy ndax sécurité mën naa am te orma ji ñu daan ormaal nit ngir jëm Yàlla di am, wala balaa sécurité mën a am orma jooju ñu koy buddi sànni. Kon li ñuy gëstu thème bi, li tax ñu tànn ko, dafa doon mbir mu soxal adduna bépp depuis tabax yooyu daanoo ci 11 fan ci weeru septembre ba tey. Mbir la mu soxal adduna bi, ndax dafa mel ni ci daanu tabax yi ci la noonu islam yépp occasion jóg nit islam dafay war a jóg, ndax moo fi andi ay ci adduna bi. Loolu kon soxal na jullit bu ne. Mu mel ni boobu ba tey jóg jàmmarloo ak ñu mën a jàmmarloo te jàmmarloo te mooy ñu tuddoo ahlu tasawuf, nga xam ne dana julli dem ci jàkka ja ak jàng seen téere képp lañ ci nekk, ña ngay fab ay xeer di leen ko sànni ci ginnaaw miir yi, xaw ma yëg nañ ko, xaw ma yëg ñu mën a jàmmarlool, jàmmarloo nañu ak ñoom. Fekk nañ benn état boo xam ni am na drapeau, am indépendance, am ñu ñëw ni ko tëll mu tasaaroo, mooy Afghanistan. Ñu jógee fa dem Irak. Bu dee noonu ahlu tasawuf nag am nañu jàpp ni ci wàllu tasawuf dañ ni ñun mbooloo muy tañaxu rek lañ, li ñuy def xamuñ ci dara, ndax jël ay millions jox ko nit ñu fab carte tasawuf jox la ba noppi nga dem di xaqtaay. Biñ defee loolu nag, taxawal nañ ay jàngukaay yoo xam ne dañ ne ginnaaw dañoo dof di làmbu te tañaxu, xamuñ ci li ñuy def dara, nañ leen yee rek, buñ leen yee léegi danañ ko bàyyi. Kon loolu moo sabab loolu li jàngukaay yi ñi ay intellectuel ci biir tasawuf ñu ne ginnaaw yeewu nañ waaye bëgg nañ alal, léegi nañ leen jënd. Buñ leen jëndee, buñ demoon ba taxaw di wax sax défendre diine sax, li ñuy wax doon dëgg ci ñoom. Léegi kon loolu lépp ay xeex la yoo xam ni mi ngi am. Bi muy am nag, jullit yëpp dañu teg di seetaan, kenn waxut. Man de gisuma benn jullit bu bind wax ne lu tax yéefar yi dem tasaare Afghanistan teg fa ku leen neex. Am na day benn tubaab, benn français bu bind ab téere tudde ko Alxadiatul Kubra. Alxadiatul Kubra, mu ne wor yu mag yi américains yi lal ngir yàq adduna bi. Alxadiatul Kubra boobu gisuma jëmmi téere ba, waaye journaliste yi dañoo invité tubaab bi di ko laaj. Lañ ko jëkk a laaj mooy dangaa bind téere bi tudde ko Alxadiatul Kubra, wane ne américains yi dal gi ñu dal ci Afghanistan tasaare lépp ay caaxaan la. Léegi dafa mel ne ni ko nit ñi waxee daal, liñ naan xaalif tu'raf, wuuteel ak nit ñi foo jaar des na la xam. Bëgg a siiw daal moo la jàpp, waaye léegi jubloo ci dara. Tubaab bi tontu ni man dama gis américain yi dajale ay tappale ki fen bëgg koo yàqee jàmmi adduna bi, tama xam ni adduna dañ ko war a défendre, jàmm dañ ko war a défendre, tama bokk ci ñi war a défendre jàmm jooju, moo waral ma bind téere bi, waaye du leneen. Ñu ne ko ban preuve nga am ci ne lii américain yi def ay tappale la du dëgg? Mu ni man li ma gis mooy Boeing 757 di 15 tonnes, yaatoo 38 mètres, laati képp yaatoo 38 mètres, mu xotti ci biir jawwi Amérique lu mat 500 kilomètres, benn radar jàpp ko, te bañ ne fee la dal, bañ koy xool doo ko xaw a mën a seen dal. Loolu sama xel def ko nangu moom loolu la. Ñu ne ko noo gisee léegi Amérique ay tabaxam daan, léegi nation si waxtaan Wax ni ñu kañ tuumaal Afghanistan la nekk. Léegi ñoom ñëpp ñu d'accord ci ñu ànd dem dale ci kaw Afghanistan ba tasaare ko. Da nga yaakaar daal kon loolu yow yàgg ne yeewu nañu, kon loolu ay caaxaan rek la. Mu ni man li ma gis mooy Amérique daaneel nañ régime ba nekkoon Afghanistan, teg fa Seyd Karzai. Kañ fa teg nag nationalité américain la yor, te kooku bëgg de boo njaayee la doonoon directeur société pétrole bu nekk fii ci Russie. Am na benn tuyau bu mu bëggoon a jaarale Afghanistan, ñu gàntaloon ko. Li ma gis daal mooy société pétrole boobu la mu bëgg Amérique liggéey na ko, man nii rek laa gis. Léegi ñu ne ko léegi noo gisee Ben Laden mi taxaw xaw a saxal ni moom moo def liñ ko? Mu ni man li ma gis mooy Ben Laden noonu alam islami wal arabi la, parce que li ñu yëfar yi bëgg mu wax ko rek la wax, nee na maa ko def. Léegi loolu défendre la bu ab tubaab défendre. Damaa xam nag jullit yi ñoom ban taxawaay lañ taxaw. Xëy na dañoo yëgut xew-xew yi xew ci àdduna bi, wala dañoo feebar, wala dañoo wax ne laa tanfiru fil harri, bu leen fere bopp ci tàngoor bi, toog leen fii. Xëy na taxawaay boobu lañ taxaw, waaye dafa mel ne lisaanul xaal li ñu wax mooy xabasahumul marad. Te marad feebar bi mooy feebaru ñàkk pastéef moo dal lu bari ci jullit yi, feebaru bëgg àdduna ba àgg ca fay yéefar ba àggoon, muy tamatta min ad-dunya fa innaka faan. Léegi dundal rek àdduna dund la, ndax da ngay jeex, kon nag gaawal noos leen li nga mën. Waaye du ma wax sax ni alquran nee na, waaye dama naan boroomum xel, nit ku amum xel képp nee na al mar'u yajma'u wa zamanu yufarriqu wa yadallu yarqa'u wal xutubu tumazziqu. Mais nit ki jamono bu doon mi ngi dajale, waaye nag lu mu dajale jamono moom ñëw tasaarewaat ko. Jamono bu ne mi ngi daax, waaye lu mu baax daax mbam di àdduna ñëw xottitewaat ko. Mu mel ni feebar bi leen téye feebaru réer, xam-xamu diine réere nañ ko, réere nañ it xam-xamu scientifique bii am léegi. Ñu bëgg diine dañ ko umpale, ña ko xam bëgguñ ko. Feebar boobu bokk na ci li leen jàpp. Feebaru ragal, ku ne danaan mën nañoo yëngal noonu yi ñu ñëw léegi daaneel sama pouvoir, kon du ma ci feeñ. Ba da ngay moytu sax sa peuple di feeñ ci, di feeñal ak njullit sax da koy moytu, ngir ndax nee nga wóor na ma ni mën nañoo yëngal, mën nañoo jël fee nit financé ko yabal ko mu daaneel sa pouvoir bi léegi ci 3 fan lañ ko def, du ma ci mën dara. Boobu ba tey nag dafa mel ne lisaanul xaal li mu wax ci ñoom mooy jàmm mënta am, sécurité mënta am, te dañoo buddi diine, buddi or masaan. Dafa mel ni seen lisaanul xaal ñu yéefar yi la boobu ba tey. Daal ni dañuy xeex ak terroriste yi, waaye bu ñu ne terroriste yi daa mel ni jullit yi lañ ci ko wax, ndax ñun li ñu gisoon lépp loolu lay firnde, loolu lay tekki. Benn nag ñu jàkkaarloo moom xeex ak moom, mbaa ñu jaare ko ci ginnaaw ay kiiraay yu dox seen diggante ak ñoom. Mu mel ni àgg nañ ci jamono ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni yusiku an tatadaa alaykum al umam kama tadaa al akalatu ala al qasa. Da ngeen dem ba xeet yépp danañu wootante jëm ci seen kaw ngir faagagal leen, comme ni ay lekkkat di woote jëm ci ndab la ñuy lekk. Ñu ne ko ali xillatin ya rasulallah, ndax boobaa néew gu ëpp tax ñu dina ko def? Mu ne la bal antum yawma idin kathiruuna walakinakum gusaa'un ka gusaa'i sayl. Waaw, ñu bari ngeen di doon, waaye nag yéen ak poke boobu wal mi bés ba mu dem ci taatu sàkket ba yéen a yem, mooy ñàkk Pastef boobu. Tey jullit yi mat nañ 2 milliards et quelque jamono bi ñu toll ni, waaye lii am di am ñuy toppee kenn yëngutu. Day mel ni kon jamono boobu yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ci lañ toll, nit ñoo ñii mu waxoon ne ak si nañ. Mu mel ni yéefar moom mos dañ doon yéefar, jullit it la daan taxawal diine bu njëkk moo koy taxawal, xaw a dee wax nga muñ, waaye jëralu kenn. Du fikra bu bees contre buñ contre diine, du fikra bu bees. Jamono Nooxin ba ci suñu jamono tey jii, nit Nooxin bu Nooxin masaan di wax dañuy fab seeni baaraam def ko ci seeni nopp, mu muuru ngir bañ a dégg li muy bañ koo gis moom ci jëmmi bopp. Ñu ko Alxuraan nettali: kasabat qablahum qawmu Noohin, kasabat aadun, kasabat samuud, kasabat qawmu luutin, wa laqad jaa ala firawna nuzur. Ba mu demee ba ca mujj dafa wax ak waa Màkka ne leen nag: akuffaarukum xayrun min ulaa'ikum? Ndax yéen yéefari Màkka yi dañu yaakaar yéen a gën yéefar yooyu? Benn yéefar gënul morom ja. Lépp lu ab yéefar defoon problème fekk ko ci yéefaru tey bii jamono fekk Sëñ Tuubaa bu ko defee problème boobu dana koy fekk. Wa ammaa aadun fastakbaru fil ardi bi xayril haqq. Mu ne Aad ñoom dañoo doon ñuy rëy rëy ci kaw suuf ci lu dul dëgg. Wa qaalu man ashaddu minna quwwa, ana kan mu ëpp doole? Awalam yaraw anna allaha allazi xalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kaanu bi ayatina yajhadun. Fa arsalna alayhim rihan sarsaran fi ayamin nahsatin linuziqahum azab alxizyi fi lxayati dunya wa azaab alaxirati axza wa hum la yunsarun. Wax nañ dañ daan rëy rëylu ngir ni kenn ëpp nu doole, waaye Yàlla yabal na leen gàcce ci àdduna, te gàcce ga leen di xaar ëllëg moo ko ëpp.
Mbooleem réew yu mag yi jamono bi ñu toll, man ashaddu minna quwwa la ñuy dox, ngir dañoo waru ci avancement xam-xam scientifique, waru nañu ci doole juñ am akum koom, ba tax ñu bàyyi diine Yàlla. Waxuma sax bàyyi yem ci, waaye dañoo taxaw ci buddi ko sànni. Li ñu bëgg mooy kaw suuf ñu koy wax Allah Allah dootu fi desati. Loolu mooy seen yéene. Mbooleem xeeti peuple yi néew doole yi def nañ leen ay jaam. Ci xeeti jaam yooyu bokk na, ndax am na ñoo xam ne ay bor képp lañ lay yan. Li wolof di wax, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Am na ñoo xam ne ay bor lañ leen di yan ba duñ ñeme ni ñaq. Am ñoo xam ni dañuy soññ ay rebelle ñu nekk ci biir réew. Rebelle bi jamono bu ne muy yor ay ferñeent yi ñuy dem. Lu ñu bàyyee sax rebelle bi mu toog ci kaw pouvoir bi, waaye nag la ñu bëgg mooy ki nekk ci pouvoir bi xelam du dal. Bu defee mu nekk ci diggante dig digal boobu ne diggante rebelle bi moom du toog mu ko moom du toog, ndax bu ñu ko dul bàyyee mu toog. Waaye yow mi nekk ci kaw pouvoir bi nag kenn du la bàyyi nga am jàmm. Ne loolu ci jaamu bi ñuy jaamuloo peuple yi ci la bokk. Fu ay réew dajaloo, organisation africaine amoon na fi, lu ne am na fi, waaye danañ taxaw temm ci tasaare ko. Ñenn ñu jënd leen ba nga xam ne bu ñu nekkee ci biir mbooloo mel ne ci lañ bokk yëpp. Léegi dañuy taxaw temm ci yàq mbooloo mi ngir ñeneen lañ àndal am ñoom. Loolu lépp nag ngir bëgg jaamuloo bi ñu doon jaamuloo nit ñi gën a mën a continuer, colonisation bi gën a mën a mat. Bu dee réew yu ndaw yii nag, li arab ba wax ni falaa xarwa an yaxzal fata xaswa walidi, nit ki mu roy tànki baayam, kenn du ko ko yedde. Waaye ñoom dañoo roy seen tànki baay rek, tasaare mbooloo yi, mbooloo mu daje mu ne ña ngi seet pexe pour tasaare ko. Dem ci kii ni ko yow laa faral, dem ci kee ni ko yow laa faral, dem ci kële, coppet ci biir, ndom ci biir, ubbi li ñuy wax média, ku ne di wax. Wax ji nag may nañ la lu la neex nga wax ko ci mbirum diine, waaye li nga mayul mooy nga jéggi benn centimètre pour li ngay wax nga def ko. Loolu moom kenn mayu ko fi ci réew mi, mayu ko feneen nag. Kon loolu lépp ñu ngi koy def te seen lisaanu xaal li muy wax mooy man ashaddu minna quwwa, ana kan moo ëpp doole? Te fekk Yàlla day bañ na lool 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 kuy jëfandikoo doole ngir not nit ñi ci lu dul dëgg. Loolu Yàlla muy kan, muy ko nitu diine, muy ko homme politique, muy nit mbirum koom. Am na giir xaat doon nañ exemple, ka ñu wax Qaaruuna doon na exemple ci alal, ka ñu wax Haamaana ak Firawna, ku ci ne léegi pouvoir nga yoroon ba bëgg a jaar ci kaw nit ñi jàll, waaye loolu Yàlla nangu ko, Yàlla dafa mënut nangu la. Allemagne mu mujj mii rek seen shi'ar lañ daan yëkkati mooy Allemagne ci kaw ñëpp la nekk. Hitler àggoon na ci xalaat ni jàpp ni xaj na mooy Yàlla, comme Firawna moom waxoon na ne ana rabbukumul a'laa, wax ko ci làmmiñam, waaye moom waxu ko, daf ko bëggoon a jëf. Ndax demoon na ba jàpp ni kaw suuf lu ko fi neex mu def ko fi, lu ko neex mu dindi. Dañu woon nit ku ñuul ak israélien dama leen a bëgg a éliminer ci suuf, dootuñ fi amati, parce que nit ku ñuul amul alal, amul xaalis, la fi nekk sol, kon dama koy rey mu jeex. Israélien bi benn kat bu fi desee mën naa tukkal adduna bi, kon moom itam dama koy éliminer mu jeex. Loolu mooy xalaatu Hitler ci man. Nit ku ñuul amul xam-xam, amul alal, dafay nekk ci adduna bi di sonn, kon dama koy éliminer. Israélien bi benn bu fi desee mën naa faagaagal adduna bi, kon dama koy éliminer moom itam. Israélien bi mu ngi fi ba léegi di dolli ko xam-xam, ñun nit ku ñuul ñu ngi fi ba léegi, benn affaire da leen desoon muy pas-pas. Pas-pas boobu nag buñ fexee ba mu rëccinu, Hitler lam bëggoon dana ko am te du yëkkati ngànnaay, ndax dañ fi nekk mel ni nekkuñ. Kon nañ fexe ba pas-pas boobu kenn du ko jëlee ci noonu. Gëm diine bu wér ci la nekkoon. Yàlla xéewale na Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gëm ko ngëm gu dëggu. Lañ ci gëm mooy ku mel ni moom mësta am, bi muy teew ku mel ni moom amul, te ci kanam it ku mel ni moom du amati ba mukk. Loolu mooy pas-pas mooy loolu lañ fas. Nan fexe nag ba loolu kenn du ko génnee suñuy xol, ndax buñ ko ci génnee kat Hitler la bëggoon dana ko am te du xeex ak ñun ci ay gan. Kon pas-pas boobu nañ ci góorgóorlu bu baax. Kon fikra boobu bii ma wax mooy fikra bi nga xam ne moo dëppoo fikra bi léegi bii bu yàgg la fi amoon. Kon ñooñu dañoo taxaw temm ci ni orma moom day dañ, jàmm door a mën a am. Waaye am na ñeneen ñoo xam nag la ñu wax mooy lan, balaa jàmm mën a am orma day taxaw, ñu topp ci ginnaaw Yàlla, muy rëdd naan defee ñuy def, muy tere ñuy bàyyi te ñuy bàyyi. Kuréel boobu am nañu ay sukkandikuwaay, ndax gis nañ ni nit kuy dox rek benn ci ñetti mbir yi la jëm. Benn day sàkku ab dund bu mu dundee, wala muy sàkku sécurité ci bakkanam ak alalam, wala muy sàkku personnalité ginnaaw bu mu amee ñaari. Te ñett yépp Yàlla dajale na ko ci, dajale na ko ab jullit. Falyabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Kon léegi tib bi ngay lekk ak am sécurité, Yàlla garanti na la ko, lam bëgg ci yow mooy na nga ko jaam.
Personnalité moo ci des, walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil. Léegi personnalité Yàllaa ko moom ak yonentam ak jullit. Kon jullit am na lu mu jàpp, sukkandiku waaye bu dëgër am nañ ko ci ni orma yi fi Yàlla andi woon ak diine yi, jàpp ko képp moo mën a maye sécurité ci àddina bi. Waaye nag fokk ñu am ci fayda. Bu ma nee nag jaamu Yàlla, jaamu Yàlla jubluwuma ci rek julleeg war a yu demee ne, waaye ba ci taxawal dëgg gi Yàlla bëgg ko taxawal ci kaw suuf sax, loolu ci jaamu Yàlla bokk. Muy taxawal ak maanute ci wàllu socialiste, taxawal ko ci wàllu économie. Man de xaw ma noonu gii nga xam ne yéefar yi noonu nañ ko islam ak tuuma ñu koy tuumaal dëgg-dëgg lu ko war a waral xaw ma. Dama yaakaar ni islam ni ñuy wax bokkut ak mi yonent bi woote. Xëy na meneen islam moo xam dana leen tooñ laaxatu gisuñ ko, ñu gis ñu tuumaal ko ni nii la. Waaye islam ni ñuy tuumaal yaakaar naa dañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote, ndax kooka lam woote moom yonent bi, te moom ma koy woote doon ab yamukaay ci ak ngëm Yàlla, doon ab yamukaay ci dëggu, doon ab yamukaay ci ak dogu, akuk takku, akuk sellal, akuk dëggal, akuk laab set, toroxlu ak bëgg nit ñi, akuk sell ak wormaal dëgg, wormaal ñiy dund ak wormaal ab dund. Kii woote woon loolu, islam woote woon, yaakaar naa bokkut ak bi ñuy tuumaal di yàq ab dara ci jamono bi ñu toll. Xëy na dañ ko jaawal dara. Islam bi yaroon Abu Bakar ak Omar ak Osman ak Aliyu, yar Zubayru ak Talha ak Aba Ubayda ibn Jarrah, yaakaar naa islam biñ tuumaal ni baaxut du boobu. Xëy na ñun ñoo ko jaxase. Islam bi yar Imam Malik ak Shafii ak Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, yaakaar naa islam boobu du bokk ci bi ñuy tuumaal jamono bi ñu toll. Islam bi yar Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, yar Ibrahima Dusuqi, yar Cheikh Ahmed Tidiane, indi na Cheikh Ahmad Bamba. Qualité yooyu islam bi ko indi yaakaar naa bokkut ak bii ñuy tuumaal. Xëy na ñun ñoo jaawale jàpp ñun dañuy wax te waxuñu. Jamono boobu laa yaakaar. Islam bi yonente bi woote woon, yonente bi mos a jaar ci yëfi ndaw. Yonente bi buñ ko masaan woo ci benn pox day wax ni ana lam uxlaq li haza, kenn bind ma ngir li. Bépp xalaatu yonente bi, bépp jéego bu mu jéggi, bépp waxam, yëngatu bu mu mas a yëngatu, xalaat yu muy xalaat ak mébét yu muy mébét depuis mu wàcce ci àdduna ba mu fee pour yiwu doomu aadama yëpp la. Léegi kooku islam ba mu andi woon yaakaar naa bokk ci bi ñu tuumaal bi yàq àdduna, bokkuñ tam du ñu bokk. Mel ni Yàlla dama bëggoon wax ni moom yonente baa ngi nii, xool leen dundam bépp ba xam mas ngeen cee gis mel ni lënt, mbaa mu mas a jeng jëm fenn, mbaa mu mas a fen, mbaa mu mas a manki, mbaa mu mas a tooñ kenn, mbaa mu mas a wuñu awra, mbaa mu mas a fecc kulere, mbaa mu mas a dogu bokk, mbaa mu mas a ŋàññi kenn, mbaa mu mas a jaamu xelam. Xool leen ba xam dañ gis ci dundam leen. Bu ngeen ko gisut nag ba mat sëkk nga xam ne mat na lu weesu topp ko, waru leen ko sax ak moom. Yonente bi ginnaaw bu mu demee ba li bëgg lépp am, drapeau yi fees dell, mbooloo di ñëw naan allahu akbar, la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah. Yonente bi dafa yëg ci minbar bi, summi mbubbam ni képp koo xam ne mas naa laa dóor, sama gannaaw a ngi nii, ñëwal fay. Képp koo xam ne mas naa maa jël sa alal, sama alal a ngi nii, ñëwal jël. Ci maanute gu toll noonu. Abbas ñëw di ko laaj ne ko damaa bëggoon nga fal ma ci poste yi ngay fale. Mu ne ko, mu wax ko jumaay ni ko bàyyi poste yii du ma ko jox ku koy laaj, du ma ko jox ku xër ci ñu jox ko, ku xër ci ñu jox la koy duñ la ko jox. Tëralal boppam ak njabootam principe boo xam ni du ko wàcc, muy bu nit ñi xiif ñooy jëkk a xiif, bu ñu regg ñooy mujj regg. Loolu ci la daan dox ci googu maanaam te moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abu Hurayra ne damaa mas a xiif ba sonn, toog ci wetu jàkka ji fi yonent bi di jaar bu julli ba dëpp. Bi ma toogee mu romb ma fa, xam ne damaa xiif, moom moo ñu ne ma Aba Hirrin, naa ma ne ko mu ne ma topp ma, naa ma topp ko bañ àgg, mu laaj waa këram leen ndax dara jëkku fi, ñu ne ko andi nañ fi addiya as coow da. Nee mu ne ma Aba Hirrin, nee ma ne ko mu ne ma demal wool ma ahlu suffa. Nee na ba may génn maa ngi xalaat naan ah waaye coow si la wax dëgg Yàlla mënoon na ma ko jox ma naan ko, waaye ahlu suffa xamul luñ ci doon. Ba ma leen woo bañ ñëw ba toog, mu ne ma Aba Hirrin, nee ma ne ko mu ne ma jox leen. Nee na may yëkkati ku ma jox mu naan ba du amati fu mu ko def, ma jox ka ca des mu naan ba du amati fu mu ko def, ma jox ka ca des mu naan ba du amati fu mu ko def, ba ñëpp jeex. Mu muñ ne ma Aba Hirrin, nee ma ne ko amoon ma xanaa kon min naa rek, nee ma ne ko wax, mu ne ma naanal. Nee na bi ma naanee mu ne ma naanal, ma naan, mu ne ma naanal, ma naan, mu ne ma naanal, ba ma ne ko gis naa ci Yàlla mi ne ci dëgg ci dëgg ni amatuma fu ma ko def. Nee na mu door a jël la ca des naan ko. Kon noonu la ànde woon ak nit ñi, ba ci da leen di jël sax topp seen ginnaaw, ba ci ak lekk mbaa ak naan dañuy jiital ay saxaabam topp seen ginnaaw. Est-ce que kooku nag moo fi andi islam bi ñuy xas nag? Andi ko fi nag, damaa yaakaar dañu ko jaawale. Fokk rek am na ku leen tooñ làqatu, ñu jaawale ñaari tur daal ñu bi la, waaye du bokk. Waaw, naa du ko. Te ginnaaw bu mu jaaree fi mu jaar ci Yàlla mi ne leen ci dëgg ci dëgg ni amatuma fu ma ko def.
Nee na mu door a jël la ci des naan ko. Kon noonu la ànde woon ak nit ñi ba ci dem jël sax topp seen ginnaaw, ba ci ak lekk mbaa ak naan dañuy jiital ay saxaabam topp seen ginnaaw. Est-ce que kooku nag moo fi andi islam bii ñuy xas nag? Andi wu ko fi nag, damaa yaakaar dañu ko jaawale. Fokk rek am na ku leen tooñ làqatu, ñu jaawale ñaari tur daal ni bii la, waaye du bokk. Waaw, du ko. Te ginnaaw ba mu jaaree fi mu jaar ba àgg ca yemukaay àdduna, yemukaay li muy woote ñëpp wusi ko, alal yépp nekk ci kanam, mësta soppi ak lekkam, mësta soppi ak naanam, mësta soppi ak colam. Guddi gi mësta xaaj mukk te du dafa jóg jàpp di julli na mu ko baaxoon a def, di julli di jooy, di julli di jooy, di julli di jooy. Kooku kon dara ja tax koon a jóg, alal tax koon a jóg, yi ñuy wax yëpp tax jóg. Am na jigéen joo xam ne dafa ñëw ginnaaw bu mu fatoo Makka, bi mu ñëwee di lox di pat pate, mu ne ko wooye fa la sa bopp, man du ma ab buur. Léegi man sama yaay fii la nekkoon di lekk ay sel ci Makka, nit rek la. Bi muy dugg Makka dafa sëgg ba kenn xawute seen jëmm ji ngir torox lu gum doon torox. Maandu si ki maandu woon ci wàllu li ma doon wax ni léegi, bu dee ci wàllu maandu ci wàllu social moom, jullit bi ak yëfam la ci yemale. Am na benn xare bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xare ji woon. Bi mu xaree ànd ak mbooloo ci lansaare ku ñu wax Xataada ibnu Nu'man, ànd ak baayam bu ndaw bu ñuy wax Rafaa. Waaye Yàlla dogal mbubbum baayam moom ñu sàcc ko. Mu ñëw yonente bi daal di ne ko ku ñu wax Tu'ma ibnul Ubayriq moo sàcc sama mbubb. Bi Tu'ma déggee ni wax nañ yonente bi càcc gi, mu dem ba ci kër ab yahud buñ daan wax Zayd ibnu Samin, mu sànni fa mbubb. Daal di ñëw wax ay mbokkam ñi leen mbubb mi sànni naa ko ci kër yahud sàngam, te bu ngeen demee da ngeen ko fa fekk. Léegi mbokk yi ñëw ci yonente bi daal di ne ko suñ mbokk mii ñu tumaaloon ak càcc kat am nañ lu ñu leer ci ñu sàccut mbuma, yahud sàngam moo ko sàcc, ma nga fa, bu ñu demee dañ ko fekk. Ba te fekk lu jiit loolu ñu ñëw ci yonente bi di naqar ni ko léegi Qataada ibnu Nu'man bi dafa ñëw fekk genn kër ci këru diine doon këru islam, mu tuumaal nu ak càcc te loolu naqari na. Bi yonente bi yónnee ci kër yahud ba ñu xool ba gis mbuma, ñu ne ko nag yaa nu mën a setal, fokk nga wax ci biir mbooloo mi ne kii sàccul càcc. Yonente bi nit la, bu wax yu gi ñëwul ci ak nit ak lay mën a dox. Léegi fab nañ mbubb mi dem tàbbal ko ci kër yahud bi, léegi fekk nañ ko fa. Bañ ko fekkee kon yonente bi du man lu dul tax yaakaar mbooloo mi ne kii ngeen tuumaaloon kat defu ko. Léegi Xataada ibnu Nu'man ñëw ci yonente bi, yonente bi ne ko yéen da ngeen di fekk kër goo xam ne ay jullit lañu, ñuy wax ci ñoom ak mbaax, ngeen di leen tuumaal ak càcc. Wax na ne am naa ci kersa goo xam ne ñàkkoon sama alal jëpp sax moo ma gën a loon kàddu googu ma yonente bi wax, ma am ci kersa. Dem ci sama baay bu ndaw, mun ma lu la yonente bi wax, nee na bi ma ko waxee li yonente bi wax, nee na mooy yal nañu Yàlla àtte. Waaye Yàlla wàcce na juróom-ñeenti aay yoo xam ne dafay setal yahud boobu. Googu maanute amul fenn fu ci diine islam. Bi mu wàccee inna anzalna ilayka alkitaba bilxaqi li taxkuma bayna annaasi bima araka Allah wala takun lil xaa'inina xasiman, juróom-ñeenti aaya wàcce na ko ci di setal yahud bi. Te fekk jamono yooyu yahud yi luñ man ci ay wor seen diggante yonent bi duñ ko def. Fekk jamono boobu ñu ngi dem dajale ji waa Màkka, Quraysh gépp dajale lu mat 10,000 nit ñëw ngir bëgg a faagaagal yonent bi, ba moo sababoon xaswatul ahzab. Teewul juróom-ñeenti aaya wàcc ngir setal yahud boobu. Kon bu dee ak maanute képp ci islam, ku bañ islam ba noppi wax ne dangaa bëgg ak maanute, dañuy jàpp ne li ngay wax waxi kese la, waaye du wér dal. Yabal na Abdullahi ibn Rawaha mu jëm Xaybar ci yahuuti Xaybar yi. Te fekk ñoom bi leen yonente bi gañee dañoo waxtaan ak moom ni ko ginnaaw ñun ñoo xam suuf si, te nga nu ko bàyyee ñu bay ko, te lu ñu bay xaajoo ko yow. Yonente bi d'accord ñoom ci loolu. Yonente bi d'accord ñoom, kam yabal ni ko demal nga nattale ji lañ am, mu ñëw ñu bëgg koo ger ni ko kaay ñu neexal la te nga wane lu yam. Mun leen yonente bi ma jóge moo ma gënal ci kaw suuf, yéen ñii ma ñëw ci yéen ay golo ki mbaam xuux sax ma leen gënal ngir bañ gi leen ko bañ, waaye li ma koy bëgg bëgg li ma leen di bañ bañ nag du tax ma doxa ci yéen lu dul ak ma. Ñu ne loolu de mooy dëgg gi nga xam ne ci la asamaan suuf taxawee. Kon loolu mooy al adalatu al ijtimaaiya gi islam indi, nga xam ni képp koo xam ni nee nga bëgg nga ak maandute ci kaw suuf, bëgg nga jàmm ci kaw suuf, ba noppi ni da nga ko buddi sànni ba dootu fi nekkati, war ngaa seetaat la ngay wax. Kon ñu daaneel wax ji ci dëkk bi ñu nekk. Dëkk bi Sëriñ Tuubaa ko sancoon, dàqe fi ay bukkee ki gaynde, nekk fi, amutoon ay garde corps, amut dara lu koy aar lu dul Yàlla. Mu nekk fi, jëlee ko fi di ko pamte, sonal nañ ko, lu ne def nañ ko. Ba mën naa ni buñ andee 5 ati gànnaar, andi 3 ati Ceyeen, andi 15 at Njaareem ak 8 at yee mu am ci géej ga, day mel dund bépp day jeex ci biir loolu. Nga xam ne day mel ni dëkk bii li mu koy bëgg-bëgg xëw fi woon a mën a toog. Kon Ñii fi toog ginnaaw bi ñoo fi toogal sëriñ bi ci dëkk bi, taxaw fi taxawaayam. Dëkk bi doon bopp day yokk guddi ak suba ngoon. Mu mel ni it luy yokk mbooloo mi di yokk dana am lu mu yokk waale, ndax la muy yokk waale mooy ñàkk sécurité. Ñàkk gi sécurité mooy rey ay nit, gis nañ ko fi te dawee su ko fi gis. Gis nañ fi xale yu jigéen yi ñuy sàcc fëkk leen. Am na benn oto bu ñuul boo xam day tent weer, sàcc na fi nangami xale yoo xam dañu sàcc yóbboog ñoom 10 fan ak door leen di loolu gis nañ ko ci dëkk bi. Kon sécurité mënu fee ñàkk, danañ ko ittewoo. Waaye bi ñu ittewoo sécurité boobu nag léegi, Sëñ Abdou Lahad andi woon ko fi jamono bi ñu toll muy yokk ba mënee su sa ñàkk a yokk brigade yi ba dolli nañ ko ba 10 sax ittewoo nañ ko ci. Waaye nag ginnaaw buñ ko ittewoo ba mu ñëw ba noppi, dëkk bi ñun dañ daan wax ne Touba da ngay jaay ba ngoon kenn du la jooti, kenn du la nangam nangam, léegi benn problème amu fi woon. Waaye nag ci biir loolu am na ñun daan léebu di wax ne dëkk buy màgg mbooloo may yokk te poste police amu fa, brigade gendarmerie amu fa, dëkk boobu dafay mujj doon dajewukaayu criminel yi ak làqatukaayu jaaykati drogue yi. Ñun daan léebu di wax loolu. Kon doomi Sëñ Tuubaa yi Yàlla teg suñu kanam, li ñuy def xam nañ ko, sàkku nañ sécurité bi ci saahir teg ko fi. Waaye nag sécurité boobu ginnaaw bu mu amee léegi mu mel ni dafa ànd ak coow, ndax am na ñu naan ñu rawaan naan Tuubaa kenn waru ko fa def ndax nangam nangam. Coow li sax jublu man dañoo jubloo critique sëriñ bi, ndax sëriñ bi benn bis wax naa ko, nee naa ko nit ñi day mën nañoo jàmbat, waaye la ñuy jàmbat nag dañuy jàpp ni la leen naqari seen moromum taalibe bi moo leen ko teg, waaye lépp luñ xam ne yaa leen ko teg yow mii du leen naqari. Ma ne ko da nga liggéeyloo ay nit nag ñooña def ñu tuumaal leen ni ñee ko def sëñ bi wax ko. Ma ne ko coow loo dégg mbaa critique boo dégg rek lu mel ne ña ngay liggéeyloo lañ tuumaal ne ñoo ko def waaye sëñ bi wax ñoo ko wax waaye sëñ bi wax. Kon coow li jëmul ci sëñ bi, ab murid xelam jëmul foofu. Mu mel ni ginnaaw ba mu sosoo ay laaj taxaw na yoo xam ne war nañ ko laaj, mooy nit kilifa yi ana yan taxawaay lañ taxaw ci poste yi, poste gendarme, ndax dañ koy weddi comme ni ko nit yi kese kese defe naan léegi ab police waru fi am rek mu jeex daal seen yoon, wala dañuy topp ci seen gannaaw d'accord leen 100% mel ni ak gumba gu joxe ab tumam lu ñu def baax na, wala dañ leen di jàppe am Yàlla moo xam ne Yàlla laa yusalu ammaa yaf'al wa hum yusalun, lu leen neex nit ñi lu ñu def ñu lijjanti ko te ñoom la ñuy def kenn du ko lijjanti, ndax noonu lañ war a ànd ak ñoom. Wala ab laaj la boo xam ne nit ñi war ci def ay gëstu. Ba ca des mooy ndax dañ leen di jàppe mbokk ci deret ak diine, jàpp ne suñuy mbokk lañ ci ak diine. Am na sax ñoo xam ñoo bokk tariixa, léegi teni bi dañ ko sol di ci liggéey, bu ngoonee dañ koy sumi di julli di woor di jàng xasida di def lépp, ndax noonu la leen war a jàppe wala dañoo war a jàpp ne ay jàmbur lañ ñoo xam dañ fa ñëw, tubaab yi leen fi andi, suñu yoon nekkul ci ñoom. Jàpp-jàpp yooyu ana buñ ci war a jàpp, loolu lépp dañ ko war a lijjanti. Mu mel ni ci temu yar rek nag, yar ci xalaat nii loolu moom ay xel ay xalaat daf koo andi, waaye ci suñu xalaat mooy ci biir yar, yaru islam, yar bokkut ak yanu ay ngànnaay, yar bokkut ak révolté pour contre kenn, yar bokkut ak sàkku ak kilifteef, yar bokkut ak dugg ci mbirum politique ak doonte yaatu na yaatuwaay boo xam ne ku ci wax dana mel ni tàbb nga ci politique doo ko yëg. Yar du benn ci yooyu. Kon ñun li ñu war mooy jàpp ni dañoo war a yar. Yar bi it yëmul ci gone gu ndaw gi, yëmul ci mag ma, waaye ba ci gouvernement bi sax dañ leen a war di xool lépp loo xam ne def nañ ko ci lu jarul ci aw yoon, ñu yee leen ci rek mu jeex. Léegi dugal ko ci biir cadre yar ni nangam ak nangam ak nangam day yàqu réew, ndax ñu nit dadul mat moom chef de l'état bi ak dof bii di taxawaalu ci seen yi ñoo ci yam. Léegi mat ci boppam la ñu dul def léegi. Kon léegi mënta ñàkk ñu xam lu àndeek ñoom ci lu demee noonu yi, muy jàpp ni ay nit la ñu yooyu bu ñu defee dëgg dañ leen caa war a jàppale, bu ñu jaawalee ñu leeral leen da ngeen a jaawale pour ñu ñëwaat ci yoon. Ñoom itam am lu leen war ci dëkk bi, la leen ci war ñeen fi indi war nañoo warmaal dëkk bi première fois. La jëkk ci war ma nag, ndax àdduna ci ñaari mbir la taxaw, pas-pas bu dëggu ak politique bu rafet. Bu pas-pas dëgguwul, politique rafetul, àdduna du taxaw. La ca jëkk mooy wormaal pas-pas bi nit ñi gëm, ndax nit ku ne da nga ko war a wormaal ci pas-pasam, ndax pas-pas dafa fort ci nit. Léegi sëñ bi dafay tere tox, nga tere ko nit ki ba noppi làqatu ci biir di ko def, loolu ay wor la te rafetul. Léegi ku ne kuñ fi indi di leen liggéeyloo ci dëkk bi war ngaa bàyyi xel ne war baaxut. Naka noonu sëñ bi day bañ jigéen ju fi sol col gu jaaduwul. Nit koo xam ne ab murid la, bëgg na bëgg-bëggu sëñ bi, dajee ku sol col gu jaaduwul mu jàpp ko yóbbu ca brigade ba, kooka ñàngal kanamam mel ni ku ci mer, te bu kooka génnee mu daal ne lii xéewal la gu ma Yàlla xéewal, daal di waxtaan ak jigéen ji jox ko adresse am, loolu ay wor la, baaxul, dañ ko war a moytu. Laaj facture, parce que sol ngi tani, laaj nga facture bi, waa ji amul, nga nangu marchandise bi ci kaw tani bi nga sol, bi nga ko nangoo ginnaaw suba ku ñëw sa kër fekk ko, ay war la, dañ ko war a lijjanti, kenn du ko bàyyi. Taxaw ci yoon wi, oto ba fa romb, bëggoo sax kayit ya mat, la nga soxla mooy kayit ya manqué ba nga laaj ko 200. Bu ay kayitam matee, lampe bu ne da nga ko taal la ba tardé ko. Loolu lépp lu ñu war a lijjanti la, parce que nit ñi ay nit lañ nag. Yi demee noonu nag ak téeméer yu mel noonu nag léegi ay mbir la yuy am. Bu dee ci wàllu dëkk bii léegi sécurité laaj na ñuy ramasse. Biñ ne dañuy ramasse, ka nga waxtaanal ne la nga ni ko waaw dañoo war a ramasse, waaye li problème mooy ay kilifa dañ fa nekk. Kooka ni la amul kilifa amul dara, léegi koo gis rek ramasse am léegi.
Waaw, waaye nag Sëñ Mor Galo daan wax ni digal ak dugal bokkuñ. Ki lay digal ak ki lay dugal bokkuñ. Ndigal lëndëmuk fajar la, ci leer rek la jëm. La dul ndigal nag leeruk timis la, ci lëndëm képp la jëm. Te wax na ni boo toppee ndigal dees na la teeru teral la. La dul ndigal nag boo ci jaaree dees na la teru toroxal. Kon nit ku ne war naa xàmmee ñi koy ki koy digal ak ka koy dugal. Ka la wax ne la dëkk yëpp a yem, léegi koo gis jàppal. Nga gis nit ku yiw koo xam ne wóor na kii da jàng Alxuraan di wér de maaxoos, xàmmee nga ko ak reykati nit yi, nga jàpp ko yóbbu ko ni ko futtil sa boobu, mu futti ko, nga summiloo ko ay daalam. Toroxtaane jooju diina nangu ko, am xel nangu ko, diina nangu ko, am xel nangu ko, dañ ko war a lijjanti. Te loolu kilifa du ko def. Waaye nag naar ba daan wax ni ab dof boo ko terewul yow digal. Kon kilifa yi leen saytu ñoo war di seet lu mel noonu yi dëppoo wut ak war may nit ñi, ñu di leen ko tere. Hajjaaj Ibnu Yusuf dafa doonoon ko naqari deret. Dafa bind Abdul Malik Ibnu Marwan leetar ni ko Ibnu Zubayr dafa lekk kees ba noppi ñëw foofu fi yow làqutu si, damaa bëgg nag nga yabalal ma ko, ndax nit ñi jaami yat lañ, ay yat lañ mën a jëflante, waaye mën jëflante ku nooy. Marwan tontu ko ni ko yow dafa mel da ngay làmbutu, da ngay kañoo ko ci mbirum politique rek, ndax nit ñi nga wax ni jaami yat lañ, yat lañ war a jëflante ak ñoom de moo waraloon mbooloo mi fàqoon bëgg laa rey. Ni ko ta ja njuumte ci kaw jéggal nit ñi moo gën njuumte ci teg leen ay tegandaay yu diis yooyu. Ni ko loolu na nga koy bàyyi xel bu baax a baax. Daal di ko ta nooy akuk teeŋal lu ci ne dafa ami nitam. Omar ibn Xataab kenn melutoon ni moom ci ak maandute, waaye ab majoos bu ñëw ci moom ni ko damaa bëgg nga wax ma sama sang bi mu woyee falal ma li may teg ngir diis na ci man. Omar ni ko lim lay teg lu mu doon, mu wax ko. Mu ni ko ragalal yaa topp sa sang bi, lii diisul. Mu ne ah, Omar kon maandu na ci kaw ñëpp ba mu des man. Foofu la jaar ngir jàpp ni maandu ba tax mu rey ko. Kon ñàkk maandu dafa garanti, dafa wóor. Usmaan bin Affaan mbooloo mam tegoon ci ay béréb ñuy def lu leen neex moo sabab ñu rawante ba rey ko. Kon yooyu dafa mat di bàyyi xel jamono bu ne. La ci des nag mooy man li ma jàpp mooy dañoo war a laabirante ci suñu biir, ndax gouvernement bi jàppalante kilifa yi, kilifa yi jàppalante ak gouvernement bi. Gouvernement Égypte mas nañoo, ministère de l'intérieur mas naa waxtaan ak Jaami'a Azhar ni ko côté sàngam dafa bari ay reykat nit ak ñuy sàcc ak ñuy nangam nangam, ma bëgg nga dimbale ma yabal moom fa ay nit ñuy waarante ba xam ñoo ci tax jët. Daal di leen di war lool lu mu leen di fay. Jaami'a Azhar ba mu fa yeblee ba mu daata mat at la brigade bind ay rapport wane ni li fi daan am ci l'effort wàññiku na 50%, te gis nañ ni bu continuer day jeex. Kon loolu jàppalante ak diine ak état moo ko waral. Waxuma nag jàppalante boo xamante ne léegi jàppalante raayalante ay gannaaw la, waaye jàppalante ci dëgg rek mooy li taxawal àdduna. Léegi nag kon ma deele ci wax ji nga xamante ni Aboubacar bi mu toogee xalifa loolu la waxoon. Dafa wax mbooloo mi leen dañ maa dénk seen mbir waaye gënuma leen. Kon nag li fekk maa ngi topp Yàlla ko yonentam, na ngeen ma topp. Su ma rafetalee na ngeen ma jàppale, su ma jàddee yoon wi na ngeen ma jubbanti. Na ngeen xam ne ki am doole ci yéen, na ngeen xam ne ki néew doole ci yéen ku am doole la fii fi man ba ma ko jox akam. Na ngeen xam ne ki am doole ci yéen ku néew doole la fii fi man ba may jël àq ji ma war a jël ci moom insha Allah. Daal ni li fekk maa ngi topp Yàlla na ngeen ma topp, waaye su ma moyee Yàlla maa ma mooy ab yonentam nag ak topp waratu leen ci man. Kon xanaa ñu gàttal ko ngir jotaay bi di bëgg gudd, di ñaan Yàlla nag mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Lii nag ay point la rek yu ma wax nii, waaye dafa doon loo xamante ne dañ ci war a gëstu nag. Gëstu bi kon bu mu yam fi, maa ngi woo mboolem ñi nga xamante ne léegi ñoom ñoo bokk pas-pas ci wàllu gëstu ak bëgg Sëriñ Tuubaa li mu am ci li mu bëgg ci dëkkam bi mu am ko ci. Kenn ku ne na def ay gëstu ci li ma laaj léegi, ñu seet nuñ ko lijjantee. Kon wax ji foofu la yam. Ñu ñaan Yàlla mu defal na ak dégg ak topp. Di ñaan Serigne Saliou mu yàgg fi lool ànd ko wér. Serigne Souhaïbou mii nu jataayoo bi ngir jamono it ñu ngi ñaan Yàlla mu wuutu ko ci ak njabootam, defal ko ci li kaw njortam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.